Lamb la tey parce que Fass am nañu combat tey, combat boo xam ne bii ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne da nga war a dem. Ah, Gris kenn warul ni champion la, mais mi ngi tase aussi champion. Mais lamb ji bu contrôlé boppam, wàcce tànkam, xeex, sëkkatal ko, suñu borom mën na ko may ndam.
Lamb ji, ah, xanaa ànd ak ndam rek, yaakaar Yàlla ak wàccaay bu bat, incha Allah wàcc ak si ndam.
Waaw, lamb ji li ñu si gis moom mooy dem rek jëli lin moom.
Li bëri dóor du mbapat, bu ngay fàttali lu bëri dóor la, da lay dóor sa xel yëpp verrouillé, ñu def li ñuy def.
Daan waaje combat yëpp rek, bàyyiwuñu dara, virgule bàyyiwuñ ko, te si kattanu borom bi suñ fa Yàlla yóbboog jàmm di nga xam ne bàyyiwuñu virgule.
Non, li mu war a bëre xam na ko, parce que xam na ki muy bëreel, ki muy bëreel tamit xam nga ndaanaan la, mais ku nekk xam na ne lamb simple ak lamb dóor du benn, te Gris 2 deful lamb simple, lamb dóor lay def. Donc kon li ma lay xamal mooy bu arbitre soufflé day dem dóori ko rek, day dem donc pour dóori ko. Kenn moom day ñëw pour jàpp ko, moom xam na li muy indi, day ñëw pour jàppante moom, ki tamit day dem pour dóor ko rek, da koy duma rek daan ko dem ñibbi.
Sëñ bi, ma wax la leen ngay dégg tey, Maodo benn combat rek laa ko mës a tiital mu génn si, amatul combat bu ma koy tiital muy contre Auguste. Man jàll na Auguste, amatul kenn koo xam ne nii damay sikki sàkka, saa yu ma tëddee damay nelaw conscient tranquille, barki Rasulullah, billahi wallahi. Reug Reug pour man mooy loolu de, billahi pour man moog mbër yi yeneen yi rek ñoo yem.
Confiant, confiant total, ah, franchement confiant total, parce que tamit préparé na ko physiquement, mystiquement, moralement, mentalement. Kon déjà li ci des mooy mu dem rek appliquer ko, le temps passe, après ñu dem nekk ci leneen quoi.